يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا باليا يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس.
Vraiment papa, dañ ñëwoon dinañ ci jaar ci parce que déjà xam nañ fi nga toll ci ñun, xam nañ papa bi nga nekk ñun, yàgg ñoo teete ci ASC bi ak ci yeneen ci Patte d'Oie. Man dama koy wax plus particulièrement, da nga nekk koo xam ne sama conseiller la. Bëri na lu may def loo xam ni moo koy organiser, dama ciy waxtaan ak yow nga wax.
Ñu gis aussi tam doomam yi li ñu doxal ci ASC bi. Damay faral di wax ne Patte d'Oie dafa am ay kër yoo xam ne ñooy symboliser ASC Jëli, te kër gi ci la bokk. Donc bu ñu def dara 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 te tàmbale wuñ ko fii. Di la sant nag nga amee xalaat bu rafet boobu, parce que nag am na ñeneen ñu ko jëloon may doxalee ñu nga doxalee. Waaw, vraiment kontaan nañ ci bu baax ci li nga def nii. Lu rëy la suñu du lu ndaw. Vraiment di la ñaanal xel bu rafet bi nga am, yal na Yàlla tàggat ba fi nga bëgg egg nga egg fa ak sa équipe bi ak sa xale yi nga àndal. Vraiment mais daal ñu ngi nii ay xale yu ndaw lañu. Ñun ñi man sama genre dama noonu sax ñun.